Yëg-yëg bi mu génnee, man xalaatoon naa ni doo génnewaat lu dàq yëg-yëg. Tere dund bi mu génnee, foogoon naa ni doo génne lu dàq tere dund. Album bi ci boppam, beneen level bi mu génnee, foogoon naa ni dootoo génneeti album bu mel noonu. Faf nga ñëw defal ñu lii muy par force.
Loolu sama deret la ne, Pape. Ci sama sang la, mënatuma génnee lu bañ a neex.
Dégg loolu.
Dama ko màggee, juddoo ko, màggee waale ko.
Eh waay.
Maanaam lu nekk ci yow la.
Dafa nekk ci sama deret.
Maanaam neex ci yow la nekk daal.
Waa, neex. Neex ci boppam.
Waaw waaw waaw.
Da ngay xool nit ki ne kii dafa rafet. Ngeen baal ma ci kàddu bi, dafa neex.
Waaw.
Waaye nag boo rafetee neex, lu neex rek nga mën a def.
Ah, ba tey. Ba tey xanaa kon ba sama ko teel a nangu bi day yombali, du ma ñëwaat na.
Day ñëwaat kay.
Yàlla mooy xool farfarloo.
Man de nangu.
Xanaa xamoon ni nit ñi dañu Waaw.
Waaye gis nga boo ñaawee. Boo ñaawee.
Waaw.
Kaay ma wax la, seetlu woo ñi ñaaw ñi rek ñooy xaste.
Waaw.
Dëgg la de.
Seetlu woo leen loolu.
Dégg li ndeysaan.
Boo yoru dara. ngay toog rek di xaste.
Waa, dëgg la. Parce que nit ki su weetee xam boppam.
Gis nga.
Du ko sonal.
Gis nga, gis nga, gis nga, wax neex ba ci yàgg.
Waaw.
Génn ci neex.
Waaw, xoolal fi mu jàdd.
dugg ci rafet. Après ma teg ne foofu nga jëm, nga jëm yoonu Lac Rose.
Xoolal loolu.
Waa, dëgg la.
Lii tamit, lii lu tamit man Pape Cheikh waroon.
Moom tamit tooñkat la nag.
Man waruma ci woon, lii waruñu ma ci woon a boole.
Normalement, waaw.
Non, vraiment, c'est parce que man dama ñëwee woon Fu tàng laa Waaw, mais nag Pape Cheikh, kaay ma wax la, xanaa xamoon ne yóbbante kuy tukki jaay laalo fa ca rajo ñëw.
Da nga ñëwee fu tàng nag. Waaw, da nga ñëwee ci période bu tàng daal. Dëgg la.
Man benn jamono bii ñu toll, jamono bii ñu toll, bi mu sosoo ba léegi ma tudd Mor.
Waaw.
Man Di taasu.
Yaa ngi doog a gis lii.
Barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, aw ma géwél, aw ma benn ndaanaan boo xamante ne dama koy gis di tiit.
Dëgg la, dëgg la de.
Xam nga tax moom mu tiital ma? Comportement bi ma ko njëkk gisee. Dama ànd ak sama doom bu góor, ñu ñëw gisanteeg moom. Ñu génn, ma taal sama oto di dem. Mu ne ma: man de papa, loolu du sama problème, mais moom en tant que moom Viviane nga ñëw, mu def la ni mu la def. Te man Pape Cheikh dama fort, moo tax aw ma xarit.
Dëgg la.
Aw ma àndandoo, aw ma groupe.
Kon nga yëy.
Man añi jiwuma, reeri jiwuma, ndékki jiwuma.
Ku ko mës a def réccu nga ko.
Xam nga man lan laa nekk? Su ma xëyee génn, su ma génnee damaa liggéeyi. Su ma génnee sama kër damaa duggaat sama biir kër ci sama ak njaboot.
Ku ko mës a def réccu nga ko.
Xam nga lu tax? Damaa dem ba xam ni lëg daawur moo bëggul xaritoo.
Moom rabu Dakar bi.
Rabu Ndakaaru bi bëggul kóolonte.
Kon maa ngi doog a comprendre.
Bëggul xaritoo, bëggul ànd bu c'est parce que moom ci boppam moom mooy xool ka gën a nekk sa noon ëllëg mooy nekk sa soppe.
Ah, ok.
Ki gën a nekk sa soppe bu ëllëgee mooy nekk sa noon.
Kon lëg daawur nañu ko déggee noonu.
Waaw.
Lëg daawur ci boppam.
Maam Kumba Làmb moo ma ko wax, mu doomi maam Kumba Bang ca Ndar.
Yow da ngay wax ak jinne yi.
Ñoom ñoo ma ko nettali.
Ah, d'accord, dama la gëm ndax man xool la ay juróom-ñaari saagu xarit laa yoroon. Genn wàll gi yëpp soppaliku nañu doon noonu.
Waa léegi foo leen def?
Musuma gis loolu.
Foo leen defoon?
Xanaa ci mbuus yi rek, takk leen ci ca saa kër ga, ndekki la ñuy ñëw ba reer.
Kon Viviane ñu gën a mat moom ñu mës a am
Barki borom Touba, moom dafa mat moom.
Moom mi Moom mi
Moom dafa mat moom. Mais ma gis ni saa yoo génnee, non seulement dafay neex, mais challenge yi aussi il faut que ñu wax ci. D'ailleurs am na annonce boo xamee ni naa ko def, xam naa ci ndimbalu Apulaay ak équipe yi ci ginnaaw ñoom madame Guissé. Voilà, challenge bi par force la. Lii itam bokk na ci li nga jagleel sénégalais yi ci période tabaski bi. Xam nga boo mayewul woon dara sax, nee naa leen TikTok moom, ñi ci ne sax yow la ñu toppandoo.
Dëgg la.
Barki Serigne Touba. Nga nekk ci boo génnee woy, même boo newul challenge leen ma teral leen, nit ñi dañuy challenge. Parce que diggante te woy bi, est-ce que xam nga ñu defagul semaine?
Mais Pape, ba xam nga ni nit génne na son sax di ni challenge leen, challenge leen ko ma may leen xaalis.
Te duñu challenge, mais man waxuma sax waxu challenge bi, parce que li nekk ci sama gémmiñ gee bëri ak sama xel mi te mënu maa waxoon Mais est-ce que xam nga ni loolu démb ci guddi laa ko seetlu?
Kon ci challenge bi nga nekkoon.
Est-ce que xam ngeen ni woy bi 6 jours rek la def, deful semaine?
Déedéet.
Maanaam woy bi suba lay def semaine.
Waaw.
Mais woy wu génn ci 5 fan, coow lii ni kur.
Dose bi la.
Ci benn woy.
Dama yokk dose bi.
Waaw, ku la yokkuloo dose bi yow tamit.
Mais il faut ma yokk dose bi nag.
Woy bi defagul sax semaine en fait.
Taxaw.
Démb ci guddi laa ko seetlu laay.
Kii li mu yokk lépp dafa bari.
Démb ci guddi je me suis rendu compte que woy bi 6 jours la def, maanaam defagul set, defagul une semaine. Woy waa ngi mel ni du fi def weer.
Kii mooy warul woon a yokk ay dose, warul woon a yokk kaani, warul woon a yokk.
Moom est-ce que du rab?
Moom doomu la daawur la. Xam nga nit ñi comprendre duñu.
Waaw Viviane, bu beneen nee doo génne lu sedd rek.
Non, mooy xam nga rek mi ngi dépendre.
Xam nga da nga génne yëg-yëg, s'il te plaît be yokku ko ma tey nopp la, woy wi toj dëkk bi te benn problème amul. Mais bi nga génn bi nga nee hasta la vista, nga xam ne ci Arnold Schwarzenegger laa ko déggoon à l'époque.
Waaye yenn saa yi baax na nga indi show time.
Te moom daa am fit.
Waaw, yu garaaw lay wax. Man nag kaay sama ànd ak moom sax dama koy arrêté.
Te ngaa ñëw rek.
Non, Pap, man li ma xam ak li ma xamoon naa ko, mais man bi mu ñëwee ba fii, yeneen yi ngeen wax yëpp, man dama mujj ma man bàyyi naa.
Kaa ñu ñëw rek. Kaa ñu dem rek.
Mais Mor, Mais Mor, musique yenn saa yi nga ubbi game bi.
Man bu doon bu dee nag. Waaw.
Def showtime.
Waaw.
Dëgg la.
Waaw.
Oui yaay oui.
Man Viviane lay seet.
Xam nga Mor, li nga taasu fii léegi. Mor, li nga taasu fii léegi. Gis nga ni nga ko improviser, xam nga.
Waaw.
Di wax, di cof fii, di cof fii, xam nga, freestyle bi. Xam nga yooyu day neex ci musique. Loolu nga def léegi.
Ndeysaan, dégg nga loolu.
Ayul.
Mais Waaw, mais ku la yokk.
Yenn saa yi nga ubbi game bi.